Code électoral bu nekk ci guddi gu bët setagul, Diomaye Faye bu dëgg bal bi di naxante El Malick Ndiaye buy fippu. Le Point ni waxee ñaareelu lecture bu code électoral, wàllu ne jaay doole rek la ci peuple la ko xamle. Diomaye mooy Sonko wala Sonko mooy Diomaye, loolu mën nañ ko jàng ci même journal bi. Benn régime, benn président, benn premier ministre, ku ci nekk ak sa bilan. Journal bi di yéemu si lu nu mel. Coppite si article L29, article L30, néegu Pastef a ngi tàkk. Ubbil yéenekaay bi di Source A. Yéenekaay bi di ñu xamal ne diggante wote dal, tuumalante, irresponsabilité, gaaruwalante, ba si sax sàkku ci njiitu réew mi mu tekki ndomba tànkam, kàngamu Pastef yi ñi ngi ci gatsa gatsa. Jomaay jot na ñaari texte yu benn proposition de loi. Loi bu dëgër bopp, ni ko Walf Quotidien xamle. Benn loi, ñaari version, benn këcc këccaral. Loolu lañu mën a jàng ci journal bi di Quotidien. Jomaay freiné na Pastef. Loolu mooy xët bu njëkk bu Tribune. Tribune jox kàddu ñaari nit. Ku njëkk gi di Badara Kandji, jàpp ne ñoo ngi ci jàkkaarloo ko jàmmarloo ci wàllu institution. Babacar Gaye nekkoon fi député jàpp ne jàngaat xoolaat lii di loi bi, loole kenn mënu ko bañ. Jomaay ak Pastef ñi ngi ci rayante. Suñu sukkandikoo ci le parlement, Jomaay dafa jaay doole, bloqué lépp. Jàngal xët bu njëkk bu Les Échos. Jomaay majorité, L'Observateur di ñu xuusloo ci biir jafe-jafe ak blocage yu wër ñaari version, benn loi. Enquête di feelu parlement, Les Échos ak L'Observateur. Jongante Fay Sonko yi yëpp nag du dara lu bëgg a tardeel liggéey législatif bi, Habib Daffé di waxee. En tout cas, néegu Pastef a ngi boy ci gis-gisu Source A. Meeting bu mag bu Jomaay sa Mbuur, mobilisation bu am solo ci jegéem. Journal bi di Dépêche moo ni yéemoo. Ci gis-gisu Quotidien, Le Quotidien, Jomaay dafay def premier essai, waaye it peese boppam. Mbuur ci suufu tension politique bu mag. Coalition Jomaay président ci kanamu sasu dajale mbooloo mu takku. Observateur moo xam ne lu nu mel. Observateur dikkaat ak ñun ci ruubal ak njublang ci ay kayit sa Casamance, ci Kawur, Ñagis, Ziguinchor, Enampor, Jululu. Juróom si ñi ko doon def xam na ñu ngi doon am 1200 wala 50 000, jébbal nañu leen procureur. Observateur dikkaat it ak ñun ci affaire bu doy waar ak ki nga xam ne moo di Elengom, am 22 at, moom dafa rendi boppam ngir mbirum jur faat. Mbir mi mi ngi amee si Foundiougne. Ku ñu naan Bayzal, moom li ñu koy tuumaal mooy dafa egg ci ay xale yu jigéen yu am 13 at, daf leen tëj diirub 3 fan. Affaire laboratoire bi ñu démantelé woon ci xollu Medina, 114 njublang teg nañu leen loxo. Libération moo xamle lu ni mel. Kayiti tappale yi ñu ko doon jaay diggante 1200, ñu ko jaaye ba ci sax 50 000. Service yu fisc bu Géejawaay, Parcelles Assainies, Ngor, Almadies, inspection régionale bu travail ak sécurité kalaame nañ mbir mi. Ñu jàpp ne kon dina amaat yeneen arrestation. Tàggat yaram pour jeexal, 26 fan bu Ligue 1 bu championnat bu Sénégal, derby bu am solo ngir lu soxal jongante bi jëm ci titre bi diggante Teungueth FC ak AJEL. Ñoom ñaar ñoo bokk dëkk, moo tax Record bi ne derby la boo xam ne dañu ko war amal ci suufu fair play, maanaam jàmmoo. Bonne lecture.